Ok, ñu gis ni chaque année Magal Touba otoraay yi dañuy dem, vélo yi dañuy dem, jakarta yi dañuy dem, super yi, njaga njaay yi, ba tax na gars yi ne ren bateau yi day dem ak gaal yi. Loolu loo ciy wax?
Waaw, loolu lu mën a nekk la, te it bu amee lu yanu maanaa.
Loolu mën na nekk.
Si déggoo ma wax, Serigne Touba loolu lépp du dara ci moom. Serigne Touba moo sut loolu lépp ngay tudd. Ba tax na lépp luñ ci wax ñun duñ jaaxal, ndax fii nii bi gars yi doog a tàmbali amaana ci benn nag la woon, mais fi ñu toll nii yëf yi mi ngi gën a jëm kaw rek.
Kenn du Sëñ Touba.
Déedéet, kenn du moom.
Liggéeyal ko gis njëriñ.
Noonu la demee nag, nee la jëf jël.
Ok, jëf jël. Ba tax na yow, lan mooy lixlaas?
Non, loolu maam lixlaas boo ko waxee rek daanaka tudd nga lépp. Waaw.
Mais lan mooy lixlaas, mooy ban saar?
Waaw, non, xam nga man moom li may wax, xam nga li may wax chaque jour rek, da nga may wax tekkil wax ji, ma mun la cee tontu. Boo ma nee tey jii Faatiha, ma mun laa tekkil. Boo ma nee xul wallaaw, ma mun la ko tekkil. Boo ma nee xulaa oosu, ma mun la ko tekkil. Waaw, ku nekk nag la nga jàng rek ngay tari, waaw.
Ñu gis ni chaque année Magal Touba kenn du fi des, ñëppay dem, dëkk bi day wéet. Oto yeeg, njaga njaay yeeg, saret yeeg, super yeeg, jakarta yeeg, vélo yi yëppay dem. Ba tax na ren gars yi dañ ne bateau yi ak gaal yi dañuy dem Touba. Loolu loo ciy wax?
Ah, macha Allah, sëñ Touba am doole rek. Loolu lépp liggéeyu sëñ Touba la rek. Nanu ñaan Yàlla rek muy gën di yokku rek. Macha Allah, laf cat.
Ok, mbaa di man di koole, dama lay laaj lan mooy lixlaas?
Ah, lan mooy lixlaas bi? Mooy maanaam lan?
Lixlaas mooy ban saar?
Non, danga ma koy tekkil ma comme ça ma mën laa wax, ndax wax dëgg Yàlla boo ma waxee bisimilah ma wax bisimilah, boo ma waxee wax dëgg Yàlla damay julli, xam naa bu baax li may def, waaye boo ma waxee nii damay jànnaxe. Waaw, damay door.
Waxoon naa la ni gars yi su ma leen laajee lixlaas duñ ko xam. Je te l'avais dit, je te l'avais dit, c'est catastrophique, c'est catastrophique. Non, tey dinaa toj Pikine, tey dinaa yëngal Pikine. Jubluwuñ ci dara nag, dafay baax nit ki boo nekkee ci benn mbir wala nga ne yow jullit nga. C'est-à-dire tey li tax ma laajte lan mooy lixlaas, dama mës a dem si benn rob, gars yi ne ku ci nekk na def 11 lixlaas. Am ñu naan waaw, lan mooy lixlaas? Am ñoo xam ne dañuy taxaw naan lixlaas, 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 lixlaas. Donc lii émission bi jubluñ ci dara lu dul fàttali gars yi lan mooy lixlaas. Lixlaas mooy xul huwallahu ahad, mooy xul huwallahu ahad. Donc na si gars yi gën a bàyyi xel, dafay baax. Abonné leen ci chaîne bi, bu ngeen abonné ngeen laal li nga xamante ne moo di cloche de notification bi leen di permettre ngeen di mën di am suñu vidéo intégrale à temps. Je vous le dis tout le temps, du xewee fan fu dul fii ci biir Kër Ndanane TV, këru kër yi waaye këru Ndaanaan.
Léegi defal mag yow.
La ilaha illallah.
Kaay leen, kaay leen, kaay leen, jëlal ma Yoro, kaay leen, kaay leen, kaay leen, kaay leen. Yoro, chéri, chéri ki bi gàcce maa ngi rus, mu ngi nii sama jaay.
Non, da nga ko
Rus naa, rus naa, wuy ma. Bul def li yow tamit.
Oh.